Seetloo tey suñu politique yi, nit koo xam ne day wax lii tey, suba mu mel ni waxut lii. Moo tax waar nag moom bi. Bon, ak suxbatu saaliha dafa nekk loo xam ne lu am am solo la, waaye ñu néew a néew a néew ñooy matal loole. Lu ko waral? Parce que jikko yi ñoo yàqu. Te yéen waa saa joxoon nañu ñaari xeet ne képp koo xam ne yaa ngi tànn, na nga tànn xarit bu baax, xarit bu rafet, ba rafet jikko, boo xam ne dana sàmm say secret ba du ko génnee. Nan la melalee àndandoo bu baax? Mu ngi mel ni jaaykatu parfum, benn mu may la wala nga amee ca xet bu neex. Waaye àndandoo bu bon, nu mu ko melalee? Ah, naafiqul kiir. Benn xadis, naafiqu ak naafiqu fil kiir, naafiqu fil kiir, maanaam loolu mooy riwaaya Tabaraani. Dégg nga? Bon, ki nga xam ne ab forgeron wala ab tëgg la, nga dem ci moom toog fa, saxaar si di la ci benn, nga am ca xet bu naqari wala mu lakk sa yére. Ba lépp noonu la mel. Kon nit ki foog mu bàyyi xel bu baax a baax a baax kan lay xaritoo, te xaritoo nga asaas ba na nekk diine, asaas ba na nekk diine. Lu ko may rek musiba lay doon ëllëg yowmal qiyaama. Al aqillaau yawma idin ba'duhum li ba'din aduw illa al muttaqin. Yàlla nee na xarit yi nga xam ne ñoo xaritoo woon ci àdduna, ëllëg yowmal qiyaama ay noonu la ñu doon, lu ñi nga xam ne ñoo xaritoo woon ci ragal Yàlla. Moo tax taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Foofee lay amee njëriñ, dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, dama dimbalante ci li nga xam ne moom mooy bàkkaar ak noonu wala ak jalgati. Kon loolu am solo. Beneen ba tam ci jikko ju yàqu ni mu nekkee menace ci société bi mooy ñaari way dencante, muy couple. Climat boobee dafa war a nekk climat bu stable, climat bu dal, jàmm lal ko, amour lal ko, yërmande lal ko. Waaye saa boo xamee ne jikko ju ñaaw am na, su boobaa da ngay gis ne seen diggante day commencé di ñagas. Jëkkër su fekkee yërmande newul sa xolam, te Yàlla wax na wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Bon, bu bokk ci kéemtaanu Yàlla yi, mu defal leen ay soxna mu jógee ci yéen, ñu nekk ay nit. Defaluñ leen jabar mu nekk mbaam wala fas wala xar, nit la ni yéen. Li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, cofeel ak yërmande nekk seen diggante. Su fekkee ne nit ki dafa dem ba nekk ghaddan ghalizan jaffan shadidan, su boobaa kooku ndax couple am dana mën a continuer su fekkee ne jabar ja nekkul ku mën a muñ dëgg? Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu Aïcha radiyallahu anha ñu koy nekk daf ne: ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi kaffihi imra'atan wala walidatan wala amatan illa an tuntahaka maharimullah. Yonent bi loxoom bu tedd boobee mos cee dóor jigéen, mos cee dóor mbaa Yàlla. Xam ngeen mbaa Yàlla? Mbaa Yàlla mooy jigéen yoo xam ne dañ koo goreel, mooy ama, al ama. Al abdu mooy góor, al ama mooy jigéen. Dégg nga? Mu ne mos koo, mu ne lu nag illa an tuntahaka maharimullah, lu ñu xotti xorma Yàlla. Nee na fala yaqumu li ghadabihi ahad, kenn du mën a déggu aw meram moom sallallahu alayhi wa sallam. Bon, yonent bi daan mer ngir mbiru boppam. Waaye comme ni ko Anas melalee, nee na Yonent bi kaana layyinal xuluq raqiyal baal. Loolu noonu raqiyal baal bi ziyaada la ci xadis bi, waaye ziyaada du ca fa saxiixa. Dégg nga? Yonent bi sax kaana layyinal xaal, maanaam dafa nooyoon moom sallallahu alayhi wa sallam jikko, layyinal xuluq, dafa nooyoon jikko, waaye tam daloon li nga xam ne mooy xel, sallallahu alayhi wa sallam. Bon, jikko jooju lañ bëgg. Yonent bi nit ñëw na poñe ko, ne ko: mur lii min maalillahi alladi aataak. Da ko poñe ba deret yére bi deretal, te boobu mën nga wax ne moo doon président. Mu ñëw poñe ko, Yonent bi jox ma ci alalu Yàlla yi. Yonent bi daal di reetaan, saxaaba yi bëgg jóg daal di wax, mu ne leen bàyyi leen ko. Yonent bi reetaan ne leen jox leen ko ci alal, nañ ko def tey bi. Waxuñ sax, waxuma sax l'autorité nationale, mais l'autorité locale seulement. Dañ ko def waxoon le gouverneur, le préfet, le sous-préfet ou bien le maire. Ba mooy lu policier fanaan yi. Dégg nga, même bu fekkee ne yow da nga ko defoon sax xëy na ngir kaf gi wala yu mel. Kon Yonent bi dafa nooyoon jikko. Saxaaba yi tam noonu la ñu meloon, noonu la Yonent bi alayhi salaam yaree woon. Bon, jëkkër ji noonu la war a bàyyi xel. Beneen ba itam mooy jigéen ji war a nekk itam ku dégg la, waaye jigéen ñi bare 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 tam ñoom dégg tuñu.
Dégg te dañoo dëgër bopp, dañoo dëgër bopp, duñ dégg. Am na ci ñoo xam ne duñ matal waxtu yu juróom, buñ xasee ba tëdd nelaw nañu. Télé, film novela kenn du leen ko xeeñ, théâtre kenn du leen ko xeeñ. Demet ba loolu moo leen di yóbbee ñu daal di manqué léeg-léeg seeni obligation ménagère. Mooy tax, lu tax? Parce que infidèle commencé. Lu tax? Parce que ban yeneen impact ak yeneen théâtre. Sénégal dañu bëri théâtre. Demet bon, théâtre Sénégal doo ko doon lim, doo ko jeexal. Te loolu yëpp théâtre yi lu muy jàngale, jikko ju bon lay jàngale, colin bu bon, wax ju bon, amul boo xam ne tegewul ci sharia, loolu lay jàngale. Bon, loolu mën a bàyyi xel la. Bon, góor gi foog mu bàyyi xel loolu. Jikko ji su fekkee dafa ñaaw, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne xayrukum xayrukum li nisaihi wa ana xayrukum li nisaihi. Ku gën ci yéen mooy ki gën ci jëm ci ay jigéenam, te man maa gën jëm ci samay jigéen. Waaye te wet ga tam mu ne ida sallat il mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat ba'laha, ci benn riwaaya, beneen xadis wa ataat zawjaha, daxalat il jannata bi ayyi baabin shaa'at. Beneen riwaaya dañ ne ko yuqaalu laha yawma alqiyama udxuli min ayyi baabin shi'ti yawma alqiyama. Bon, su fekkee ne julli na waxtu yu juróom, xoor weeru koor, topp jëkkëram, wëttu boppam, ëllëg yawmal qiyaama dañ naan ko dugal aljana ci buntu ba la neex. Dimension boobu su fekkoon dañ koy bàyyi xel, su boobaa lépp ne gongo. Benn ba itam, jigéen ñi ñàkk repère, te soxna Yonent bi aleyhi salaam nekk fi, te Yàlla lu xam yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisaa in ittaqaytun, in ittaqaytun la su ngeen ragalee Yàlla. Bon, foofee dañ leen ko war a topp, dañ leen ko war a topp. Waaye luñ constaté la mu waxoon ca kanam, wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati ula. Waaye loolu moo bëri tey, dañuy exhiber leur beauté, di ko wane à travers les réseaux sociaux pour benn draguer nit ñi wala charmer. Donc loolu yëpp ci ay jikko yoo xam ne yu doy waar la, yuy menacé ab société. Loolu nag su fekkee ne am na, yi mën a jur dafa bari. Comme ni ma ko waxee léegi, la muy njëkk a jur bokk na ca mooy yàqoo yoo xam ne yàqu xale yi tàmbalee ci dès le bas âge. Te xale bu xolam yàqoo dès le bas âge, xelam yàqu, su ko màggee te amul benn loo xam ne moo ko tourné, su boobaa kooku bu ko Yàlla dimbale wul fa lay jaare nekk ab délinquant, fa lay jaare nekk ab délinquant. Donc jikko yu ñaaw yooyu ñu koy gis bu dégg bëccëg, kooku menace bu rëy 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 la ci sécurité familiale, ci honneur familial, ci dignité familiale. Kooku mooy bu njëkk. Beneen bi insécurité la ci société bi, parce que doom jooju ëllëg mooy nekk ab bandi di sonal nit. Loolu mën a xam. Beneen ba kookee mooy bañ a topp li nga xam ne moom la ko lislaam sant, mu daal di dem entretenir ay relation yoo xam ne yu tegewul fenn la ba yàq xale bu jigéen. Loolee mooy yóbbu mu luubal alal, ñu dénk ko dara, wóolu ko ca, mu lekk ko, këpp kees. Loolee tax itam ëllëg mu yor ay haute responsabilité, def blanchiment d'argent. Te loolu danañ ci ñëw bu ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy suñu njiit. Kon kooku luñ seetlu la. Beneen ba tam, l'environnement du travail. Da ngay gis ne foofee tam jikko yi dafa xaw a doy waar ci irresponsabilité. Tàmbalee ko nag du sommet à la base. Léegi-léeg tey par exemple da ngay nekk dans le domaine éducatif, nga gis un inspecteur boo xam ne maanaam du ñëw heure, du wàcc heure. Nga gis tam ab enseignant wala professeur boo xam ne du dugg heure, du wàcc heure. Kooku c'est de l'irresponsabilité, c'est de l'irrespect jëm ci li nga xam ne moom mooy ak liggéeyam. Kooku jikko ju ñaaw la. Beneen ba itam, fonk waxtu, ponctualité, islam mooy ko jëkk jàngal. Yonent bi sax am na benn saxaabi bi daan tuddee Zahir. Zahir dëkk doon biir Madina, mais ca àll ba la dëkkoon. Kaana min sukkaanil baadiya, ca campagne yi la dëkkoon. Mais dafa ñëw daan fekk Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Moom Zahir moomee bi ñëwee ci xadiis Abi Daawud, Dafa wax ne dafa am na ku daan ànd koo xam ne sallallahu alayhi wa sallam xaritam la woon, kooku commerçant la woon. Bu ñëwaat am bés daf daan jox Yonent bi alayhi rendez-vous. Mu ñëw jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rendez-vous, Yonent bi far xaar ko ci marché Ocass. Boobu Yonent bi alayhi salaam gàddaayagul, te marché Ocass Makka la nekk. Am na sax beneen riwaay xarit daf ne déedéet, du marché Ocass, marché Banu Qaynuqa la ca Madina, muy marché yahud. Ala kulli lu ci mën a am, ci marché ba la woon. Yonent bi alayhi salaam dem na taxaw xaar ko, xaar ko, xaar ko, gisu ko. Xadis bi nee na fa labisa hunalika thalatha, mu fa des foofee sax fa 3 fan. Xadis bi nag bokk ni ko déggee ci zaaxira, fekk na yonent bi dafa tax ko 3 fan di ko xaar, maanaam dafa dem ñibbiwaat ba heure passé, ba suba mu ñëwaat heure boobee, demaat ba gannaaw suba mu ñëwaat ba kii ba. Xadis bi dafa defee Imaam Nawawi noonu la ko firee. Maanaam jàpp ne dafa taxaw foofee te mu nekk imaam war a jiite ji, nekk borom kër war a dem këram, et cetera. Kon loolu lañ fay dégg. Bon, dafa ñëw ci premier jour, heure ba nga xam ne moom lañ ko saddaloon, gisul waay, mu dellu après. Deuxième jour noonu, troisième jour noonu, ba troisième jour ci la waa ji ñëw. Yonent bi ne ko: xaw nga maa sonal fii. Après ci la kii jox la mu waroon def yéen bàyyi. Foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisee baaxee, te ngay xamee ni ko ne cousinage lu am solo la. Yonent bi alayhi salaam daf di ko jàngal. Zahir dafa taxawoon ko gannaaw, mu ñëw fatt kanam gi ne: ana kan mooy jënd jaam? Kan mooy jënd jaam bi sax ak moom? Mu ne ko yéen baax inni dalim wala tajiduni inda naasi kasida. Mu ne ko man damaa ñaaw danga boo demee ba mu bëggee jaay du ma jar parce que kenn ko jënd. Mu ne ko walakinnaka inda Allahi raabih. Mu ne ko waaye nag yow fa Yàlla ko tonu nga, tonu ci wolof mooy ba am nga benn ku bénéfice nga. Dégg nga, man loolu dafay tekki ne matal li nga xam ne mooy heure, ponctualité, loolu am solo la. Feebar la nag ci ñun, heure sénégalaise lañ ko tuddee, moo tax c'est propre au Sénégal. Donc biiatul amal boobee lu am solo lu mat a bàyyi xel. Ci biir liggéey boobee, ca ngay ñëw police wala ca ngay ñëw mairie wala fa ngay feneen ci léegoo-léeg ay obligation yoo xam ne compartiment la wala boog détachement la ci état, nga gis ger ga noonu la mel, corruption. Mu nekk jikko ju doy waar, te yéen baa xam ne waxoon man ghashana laysa minna, ku nu ger bokkoo ci ñun. Donc ba nga jaay laana allahu rashi wal murtashi, laana allahu rashi wal murtashi, kii ger ak ko ñu ger yëpp Yàlla rëbb na leen. Mais xoolal corruption lu mel ci société. Dem nañ ba sax dañuy wax ne maanaam nécessité la, parce que tey dama ci bind ab papier, mënuma koo am. Am na waa joo xam ne moom mën na nekk sama intermédiaire, taf taf mu ne la jox ma 50 000 ma lijjanti la ko, taf taf nga jox ko mu dem lijjanti. Am koo xam ne dafa bëgg jaar ci la voie légale, toog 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 ba sonn, te moom sax ku ne moo la fa jëkk, mënu la am këyit googu. Yow nga ñëw fi léegi joxe li ngay joxe dem. Su boobaa ana égalité, ana égalité des chances bu ñu waxoon? Amul. Kon loolee la ko war mooy corruption. Te jikko ju bon a bon a bon la, te réew mu amul développé. Amérique li ñu kii ci ñoom corruption peine bu sévère lañ lay jël. Képp ku jàpp ci corruption. Sénégal ñaata nit la jàpp ci corruption? Ana fu ñu mujj? Non-lieu, classé sans suite. Jeex na. Mais su fekkoon ne dañoo nekk dans un pays qui se respecte, su boobaa képp koo xam ne nga jàpp ci blanchiment d'argent, fii gis nañ ñoo xam ne ay néegu xaalis lañ yor, gis nañ ñoo xam ne 890 millions lañ jàpp seen néeg demet ba ñu mel noonu. Su fekkoon ne dafa nekk dans un pays qui se respecte, su boobaa ñooñu OFNAC da leen di interpellé demet. Kon loolee yëpp dafay wane ne jikko yi dafa feebar. Donc la ma waxoon du sommet à la base, tàmbale bi ci kaw ba ci suuf, foofee la. Beneen ba tam nga ñëw ci marché yi, commerçant bu la dàqaw wax la ca gannaaw loolu nga ne nii la dafay jëndee 300, nga ñëw mu ne la billaahi 1000 francs la ko jëndee. Wax wax mu ne la moom laa ko jëndee parce que tabaski lay ñëw. Xar itam noonu, waaye dina la xoolal xar mi chaque jour nanga ma naan chaque jour ma dépensé 15 000, te dara dara du ci dëgg. Bon, yow booy jaay na nga wax dëgg. Yonent bi wax ne ko albayyi'aani ala alxiyaari ma lam yatafarraqa, fa in bayyana wa sadaqa burika lahuma fi bay'atihima, wa in kadaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Ñaar ñi nga xam ne ñooy jënd ak jaay, Yonent bi sax nee na ñu ngi tànn fekk texali ko wuñu, fekk texali ko taqaadi bu xasee ba am jeex.
Waaye bu amagul ñu ngi ci tànn. Nee na su fekkee ne leeral nañ ayib bi nekk ci njaaykat yi, ñu wax dëgg, Yàlla day barkeel njaay ma. Waaye suñ naree nëbb ayib ba, Yàlla day rocc ci barkeel njaay ma. Te loolu mooy am. Da ngay gis koo xam ne dafay jaay bay sonn, di nar rek, di nar rek, foog ne loolu mooy yokk ak alalam, fekk loolu day wàññi barke ga. Mu ngi mel ni ko Yàlla melale: ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Yàlla dafa daganal njaay waaye xaraamal li nga xam ne moom mooy riba. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Yàlla dafay gocce li nga xam ne moom mooy riba te di sekkil li nga xam ne mooy sarax. Kon loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel. Kon wax dëgg dafa nekk lu am solo. Wax dëgg, moo xam dañ lay rey, moo xam sax dañ laa, même bu fekkoon sa baay nga doon àtte, yow nga nekk juge, waxal dëgg. Benn misaal rek laa ñuy joxe ci Shurayh al Qaadi. Yéen ñëpp xam ngeen Shurayh? Ah, Shurayh, xam ngeen ko? Shurayh taabi'i la woon, xaadi la woon ci jamono Umar ibn Xattaab, jamono Usmaan, jamono Ali, jamono Muawiya, jamono Abdul Malik ibn Marwan, yëpp moo nekkoon xaadi. Maandu teem kenn ku nekk mu ngi koy tudd. Shurayh dafa am koo xam ne dafa mosoon a am lu mu dem, waa ji yore bor kenn, kookee ñëw di ko laaj si te ki nga xam ne mooy Shurayh, porté ko plainte. Biñ demee, waa ji ne: "Ah, su ngeen ma mayee de, ma dem jëli ko." Waa ji dem ne seey, seey na, kenn gisatu ko. Fekk balaa moo dem daf ne ko: "Déedéet, il faut que nga am damaan, maanaam foog nga am daamin koo xam ne moo lay garantir." Doomu Shurayh ci boppam moo ne: "Man maa koy garantir." Doomu Shurayh nee na: "Maa koy garantir." Papa ji ne ko: "Xam nga ne bu ñëw da koy tëj." Mu ne ko: "Waaw." 18 heures wala avant timis lañ joxe woon rendez-vous, ne bu ñëwul ñu def la ñuy def. Ba heure boobu, ba jant bi di waaj a so, waa ji ñëwul. Shurayh jox ordre gars yi ne leen: "Jàpp leen doom." Doomu Shurayh la wax de, la doomu juge d'instruction, doomam moom Shurayh nee na añ jàpp leen dugal ci kaso. Weeru koor la woon, bu dog jotee moom Shurayh ci boppam mooy jël ndox dem yóbbul doom bi biir kaso ci seen yaram. Maanaam mandu tey boobu fan lañ ko gisee? Kon loolu lu am solo la. Bon, su fekkee ne al adala, comme ni ko Imam Ibnul Qayyim waxee, Imam Ibnul Qayyim dafa wax ne Yàlla dana dimbale ab peuple, dimbale ab gouvernement boo xam ne dañu ñu gëm Yàlla, su fekkee ne dëggu nañ di àtte justice. Waaye dana nërmel société musulmane, gouvernement islamique boo xam ne duñ àtte ci dëgg, jubuñ. Kon loolu mat a bàyyi xel, loolu mat a bàyyi xel. Waaye ànd ak loolu yëpp, xeet wi yiw day fiy des. Lu société bi doy doy waar, yiw moom day gën di day des ci li nga xam mooy société. Al xayru baaqin fi ummatina, maanaam yiw dafay des ci sunu xeet bi. Ndax Yàlla mu waxee: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Lu ko waral? Ñett: ta'muruna wa tanhawna wa tu'minuna. Ñetti condition la. Al imaanu mooy nga jiitu ba noppi, digle lu baax, tere lu bon. Fekk digle lu baax, tere lu bon mu ngi am, su boobaa yiw dana des. Moo tax xadis bi njëkk ci Musnad Imam Ahmad, boo ca demee, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne ki nga xam ne ñoo nekk ay njiit di war a digle lu baax, tere lu bon, buñ ko bàyyee rek Yàlla mbugal leen ñoom ñëpp. Loolu mat a bàyyi xel. Xadis Abi Saïd al-Xudri lu wax: man ra'a minkum falyughayyirhu, fa in lam yastati', fa in lam yastati' wa dhalika ad'afu. Kon loolu la. Boo gisee un mal dans la société, da ngay def li nga xam ne mooy étaler des jalons pour loolee daal di fi day. Mooy suñ deuxième orientation ñu ay mooy prêcher le bien et interdire le mal. Interdire le mal, loolu mat a bàyyi xel. Bon, marché yi ñu fay nekk war nañ cee bàyyi xel. Léegi-léeg nag ëppee na tam ci soobante yi ñu dugal ci téléphone, léegi gis yu doy waar. Léegi-léeg nga yor sa appareil war a dem ci nit pour mu defaral la ko, mu sàcc ci ay pièces. Loolu yëpp mooy ñàkk jikko. Su ma kenn dootu wóolatu kenn. Beneen ba tam ci wàllum information, journaliste yi fekkee am na ci salle bi, bon, da ngay gis ne léeg-léeg dañuy def joxe de fausses informations sans ñu authentifier wu. Te Yàlla lu waxoon: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Bu fekkee ne information dikkal na leen, na ngeen xool ndax c'est authentique ou pas, na ngeen xool ndax c'est authentique ou pas. Mais information yi nga balancé ko. Jeudi bi passé, gis ngeen, n'est-ce pas, internet bi dañoo wax ne Gana Gueye dafa dee. Gis ngeen, man gis naa ko, RIP lañ bind, rest in peace. Rey nañ doomu jàmbur ji bu yàgg. Loolee ci le monde informatique bi toll ci la, parce que village planétaire depuis ñu koy wax muy mondialisation ba léegi, da ngay gis ne suñuy jikko dafay commencé di soppeeku. Lu ko waral? Dañuy royaatal li nga xam ne dugal. Te dañuy wax ne mondialisation bon, mais le mondialisme mooy li bon. Le mondialisme mooy lan? Mooy jéem a imposer nit ñi sa façon de vivre, façon de parler, façon de vivre et de familiariser avec les gens. Yow ni nga bëggee wala boog ni Occident bëggee nit ñi dundee ko, loolu ngay jéem a imposer. Ba jàpp nañ ne sax yére bii ah moo xew, wala wat bii la Messi watu, wala wat bii la Sadio Mané watu, ku ko watuwul rek yow bokkoo, nekkoo ko diapason, branché woo. Loolu mooy lan? Su fekkee ne loolu mu watu nag, subaa l'islam bëgg ko. Fekkee kooku la mu sol, l'islam bëgg ko. Su dee ci wàllu jigéen ñi, su fekkee ne dañuy wax ne am na jigéen bu américaine bi ñëwoon Sénégal, daaw Rihanna, jigéen ñi su fekkee ne dañuy wax ne maanaam ñoom balaa ñoo jàppee ne diw branché na, il faut mu niru Rihanna wala mu niru Viviane wala niru keneen. Su boobaa loolee kañ la société bi di jag kañ? Kon loolu mat a bàyyi xel. Bon, le monde informatique, le monde journalisme, lu mat a bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel, toujours vérifier information yi. Beneen ba ci wàllum oote ci jaamu Yàlla, nga xam ne loolu la parfaite illustration mooy notre structure.